Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa qadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Kon mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di fas yéene delluwaat ci téere bi di Silkul Jawaahiri. Ñu yemoon fi nga xamante ni mooy nett wi nga xamante ni yonent Yàlla Isa moo ngi ko doon nettali ci kasfu bi ko sunu borom defaraloon ba mu gis àddina ci dëgg-dëgg jëmmam. Bi mu ko laajee ne ko ñaata borom kër moo la ñeexaloon ci àddina, àddina tontu ko ne ko bëri woon nañu bëriwaay woo xamante ni mënu ma leen woon a lim. Mu ne leen ndax yow yaa leen rey wala dañoo dee bàyyi la fi? Àddina tontu ko ne ko déedéet, man kañ deewuñu bàyyi ma fi, waaye man maa leen a rey. Kon ñu toll nag fi nga xamante ni day wax ba tey ci ni àddina di njabaree xolu nit ñi, ba li ñu waroon gis duñ ko gis, li ñu waroon xam duñ ko xam, ba pare yàqal leen seen diggante ak seen borom. Mu ne wa minha, bokk na ci njaboor àddina. Mu ne anna min sihriha, nekk na ci njabaram ba tey. Mu ne annaha, naka moom àddina de, tuzayyinu zahiraha, day taaral biteem, bi maxaasiniha, ci ay rafet rafetam, watux fii, tey nëbb nag, mixaanaha, coonam ga, wa qabaiha, ak la nga xamante ni moom mooy ay mbon mbonam, fi baatiniha, ci biiram. Mu ne àddina day nekk koo xamante ni day rafetal biteem lool, ba nga xamante ni soo ko gisee tey, la nga waroon a gis ci ay mbon mbon ak i sikk ak i coona, loolee doo ko mën a gis. Ngir lan? Ngir taar gi mu koy taaral. Moo tax mu ne di taxarura, ngir mu mën a wor aljaahila, waaye réer yi, bi maa ca na nga xamante ni yaraaxoo dana ko gis, min zahiriha, ci biteem gi. Loolu yëpp nag bu ko defee lenn kese la, ngir bëgg wor nit ki ba nga xamante ni la nekk ci moom ci ay fitna ak i mbon mbon, loolee doo ko mën a gis. Ndax lan? Taar gi muy taaral biteem gi. Te loolee yëpp dafa bokk ci la nga xamante moom mooy njabaram gi. Mu ne wa misluha, bokk na ci kemam na muy njabaree ba tey. Mu ne àddina ajuzatun, mu ne ab màgget bu jigéen la, xabixatul, koo xamante ni dafa ñaaw lool, dafa bon lool, almanzari, xoolukaay. Mu ne àddina dafa nekk koo xam ne ab màgget la, waaye itam bëti ñaaw lool, ba soo ko xoolee daa doo ko xemem, ndax ñaaw gi mu ñaaw ak doydi gi mu doydi. Mu ne tux fii, tey nëbb nag, wacc xaxaa, kanamam ga. Mu ne foo ko fekk nag day nëbb kanamam, waaye du la ko wan nag. Waaye watal basu, day sol axsana siyaabi, gën jaa rafeti yére yi, mooy yére yi gën a rafet moom lay sol. Wa tazayyanu, te muy waaj nag, di taftinal xalqa, ngir bëgg fitnaal nit ñi. Kon gis nga, day sol yére yi gën a rafet, tey muur kanamam, waaye fexe daal ba nga xamante ni taar yooyu noonu mu lay wan dana ko taaral lool. Ngir lan? Bëgg fitnaal tey ña nga xamante ni mooy mbindeef yi. Min ba'idin, ci foo xamante ni fu sori la, nga xamante ni su nekkee fu sori di ñëw, soo ko xoolee da nga naan kii de jongoma bu taaroo taaru la, ndax yére yu rafet yi mu sol. Waaye su yegsee rek daanaka nga bëgg daw. Mu ne wa iza kashafoo, su fekkee nag uññi na, anha, walis moom àddina, ixtaaha, la nga xamante ni moom mooy muuraayam ba, aw ximaaraha, wala muuraayam ba ba tey. Mu ne wa alqaw, te mu sàndi, anha, walis moom, izaaraha, kumbaam sa. Mu ne nadimoo, ñu daal di rëccu nag, ala mahabbatiha, ci sopp ko, bi ma ci la nga xamante ni shahadu, danañ ko seede, danañ ko gis, min qabaiha, ci la nga xamante ni mooy ay mbon mbonam, waayanu, te ñuy gis, min fadaiha, li nga xamante ni moom mooy gàcceem ga. Mu ne nag àddina su demee nag ba nga xamante ni sol na yërëm yu rafet ngir bëgg fitnaa nit ñi, bëgg leen a nax, ngir lan? Mbon mbon yi nekk ci moom. Te fu soo nekkee fu sori di ñëw, da nga naan kii de ab jongo bu taaroo taaru la. Waaye nag su ñëwee ba yegsi nag ba tiim la, mu ne nag day daal di uññi la nga xamante ni moom la nëbboon ci biiram, sànni muuraayam ba ba pare wan la kumbaam sax, mooy la nga xamante moom la nëbboon. Waaye nag saa yoo xamante ne def na loolee ba nit ñi daal di koy gis ci xaqiqatan, boobaa ñëppay màbbandoo di rëccu ci la nga xamante ni moom la ñu gis, ndax la ñu seede lu bono bon la, loo xamante ni luy jur ay gàcce yu doy waar, ndaxte lan? Ndax lañ fa fekk te gis ko, te la ñu yaakaaroon loolee daf leen mujjee wor. Moo tax mu nekk koo xamante ni ku doy waar la. Mu ne waqad jaa, dikk na, fil xabari, ci xibaar, mu ne anna dunya, nag àdduna de, yuutaa, dana dikk, bihaa, ci moom, yowmal qiyaamati, bu keroog yowmal qiyaam. Mu ne dañuy xibaar ni àdduna bu keroog yowmal qiyaam dañ koy indi ci kanamu nit ñi. Mu ne nag suñ koy indi nag fii sifatil ajuzati, mu ne day nekk ci melokaan ab màgget, qabiati shawhaha, mu ne te day nekk koo xamante ni ku bon kanam la. Mun a zarqa al ayni, ba pare bët yi dafay am ay laas yu wert. Waaw, bët yi day am ay laas yu wert. Mu ne wax chatal wacci, te kanam gi day raglu lool sax. Mu ne xad fataxat, te foog soo ko gisee day fekk mu ubbi faaxaa gémmiñam, wa kachara, te muy siiñ nag an yaa bihaa, wëlis ay bëñam. Mu ne àdduna bu keroog yowmal xiyaam dañ koy indi. Mu ne suñ koy indi nag ci melokaanu ab màgget lay doon, koo xamante ni kanam bu bono bono bon la yor, ba pare bëti am laas lool, ba pare kanam gi raglu nag. Waaw, kanam gi raglu, te soo ko gisee day nekk koo xam ne kuy siiñ la, day siiñ gémmiñam ba nga xamante ni bu la siiñee amul benn bëñ woo xamante ni topp na ko. Waaw, amul benn bëñ bu ko topp. Kon nga gis ne kon jëmm ju raglu la. Mu ne fa iza ra'aha, su fekkee nag dem nañ ba ñu gis ko, alxalaa'iqu, mbindeef yi. Mu ne bu ko mbindeef yi gisee nag, mu ne qaalu, ñoom ñëpp dañuy waxandoo, naauzu billahi, ñun de ñoo ngi muslu ci Yàlla, min xaa, ci kile. Ñu ne ñoo ngi muslu ci Yàlla ci ki nga xamante ni moom la ñu gis, mooy jëmm ju doy waar ji. Ñu ne ma haasihi qabihatu, ana kile waaye bon waay. Mu ne shawha, waa kanam. Mu ne borom kanam gu bon gi moom kan la? Mu ne fa yaquula, ñu daal di leen tontu, malaaka yi tontu leen ne leen, lahum, ñeel leen, mu ne haasihi dunya, kii de mooy àddina, allati, àddina bi nga xamante ni, kuntum, yéen nekkoon ngeen, alayha, ci moom, tataxaasadoona, di iñaanante. Mu ne kii mooy àddina bi nga xamante ni moom ngeen doon iñaanante seen biir. Mu ne wali ajliha, te ci ngir jëmmam ja moom àddina ba tey, kuntum, ngeen nekkoon, tatashaajaroona, di soxarante. Mu ne kii ngeen di gis di muslu ci moom de mooy ki nga xamante ni tam bi ngeen nekkee ci àddina ba tey, moom ngeen doon soxarante seen biir de, ku ci nekk bañ ko yéene sa morom. Mu ne ba tey, mu ne wa tasfikuuna dimaa, te ngir jëmmam ji moom àddina ci ngeen daan tuuree deret yi. Mooy tey ñi nga xamante ni léeg-léeg gis nga nit dina bëgg nangu alalu nit tuur deretam, nangu këram tuur deretam, ay mbokk di tuurante ay deret, ñi bokk ndey ak baay di tuurante ay deret, ñi bokk ak lu ñu mënti bokk di tuurante ay deret, ngir lan? Ngir jëmmi àdduna kese. Mu ne kii nag mooy ki nga xamante ni loolee yépp ngeen daan def, kii moo tax ngeen ko doon def di ci sonn, bi xayri xaqin, ci du dëgg nag, te deret yi ngeen doon tuur yëpp dara du ci dëgg, waaye nag àddina rek a taxoon ngeen ko daan def. Mu ne wa taqta'uuna arxaamakum, te gis nga ngir àddina bii ngeen di muslu tey daw, mu ne moom de moom moo tax ngeen daan dog seen ay mbokk. Wa taqta'uuna, te ngeen di dog, arxaamakum, seen ay mbokk. Mu ne wa taxtaruuna, te ngeen di woroo itam, bi zuxrifiha, ngir lan? Ngir sopp ko. Mu ne itam àddina bii nga xamante ne moo daan tax ngeen dog seen ay mbokk, waaye itam di worante seen biir. Waaw, di worante seen biir. Àddina bii ngeen di muslu tey ñaan Yàlla musaleen nga bëgg koo daw, bi ngeen nekkee ci àddina moom tax ngeen daan def yu mel nii, ba tax ngeen ñàkk seen ngor, ñàkk seen diggante ak seen borom. Gannaaw bi nga xamante ni malaaka yi nag wax nañ ne loolu yépp nag, suma topp nag yu maru, dañuy digal, bihaa, ci moom àddina, ilan naari, jëmee ko safara. Léegi nag gannaaw bi nga xamante ni nag nit ñaa ngi doon muslu ci àddina ci melokaan gi ñu ko gisee, waaye malaaka yi xamal leen ne àddina bii de ngeen di muslu tey daw, àddina de moom moo tax ngeen doon iñaanante seen biir, di soxorante seen biir, di tuur deret ci lu dul dëgg ci seen biir, di dakk seen mbokk ci seen biir, waaye itam di soxorante ci seen biir. Mu ne àdduna googee nag moom nag tey warante seen biir, mu ne àdduna googee nag moom moo nekk nii. Après ci la sunu borom ne malaaka yi kon jël leen àdduna ngeen takk ko yóbbu ko biir sawara. Malaaka yi takk ko, commencé ko yóbbu biir sawara. Biñ ko yóbbu biir sawara nag, ci la àdduna taxaw moom tamit wax. Mu ne fa taquulu, mu daal di wax moom àddina, Yaa ilaahi, yow sama borom, ay na ahibaa yi, ana samay soppe, waat baahi ak samay àndandoor, waa chiyaa ak sama waaye topp, waa chiyaa ak samay àndandoor. Fa yuumaru, ñu daal di leen di digal bi xaa ci ñooñee mulim, ilan naari, jëme leen safara, maaha ànd ak àddina. Kon gis nga après sunu borom ci leen digal ñooñee nga xamante ne ñoo ko daan topp te daan def yooyee yëpp nag, ñu boole leen ak àddina, dugal leen biir sawara. Kon lii mooy jàngat bu tey wi nga xamante ni sunu borom mu ngi ci doon wax ci misaalu àddina ak na muy waree ak na muy naxee, waaye itam ni nga xamante ni noonu la nit ñi daan toppee àddina ci ñàkk koo xam ci jëmmam dëgg dëgg dëgg, ba tax ñu daan warante seen biir, di rayante seen biir, di soxorante seen biir, di liggéeyante seen biir, ba lépp lu bon du nekk rek nit ki sañ koo def moroomam ngir àddina. Ñu leen nag jëmme àddina bi ngeen muslu nag tey jii moom moo nekk nii, ba tax ngeen daan def loolee yëpp nag. Kon gis nga noonee rek lay mën a waree jàmm ñi. Kon yeewu am solo lool, moo tax képp ku fi nekk ku nekk rek war a mën a bàyyi xel bu baax a baax a baax bërëb bi ñu nekk mooy ban bërëb. Dana la dimbali ba tax sa pas-pas bi dox sa diggante ak sa borom dara du ko xajamal, dara du ko yàq, ndax ëllëg moo mat a liggéey. Wala laaxiratun xayrun wa abqa. Kon alaaxira moom mooy gën te moom mooy mujj itam. Kon di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.